Nekk actuellement loo xam ne moo daal di gën a viral ci réseau yi, parce que temps yëpp gars yi ñu ngi koy romandaat, mais xamuñu woon justement information bi naka la demee, comme quoi que marché armement dañ ko daal di confier Ndeye Khady Ndiaye, borom réew mi, la patronne de Sweet Beauté. Cheikh, loolu moom, Ndeye Khady Ndiaye bu ñu koy jox marché armement bi, man sur ça j'ai des questions à poser. Marché d'armement confié à Ndeye Khady Ndiaye, Madiambal Diagne moo ko def révélation sur la RFM. Alors li may laaj mooy naka la ñu mën a confier ab marché, un marché d'armement à un secteur aussi stratégique, sensible pour la sécurité nationale, à une simple masseuse? C'est la question que je me pose. L'autre question mooy que ni Cheikh, mu nekk benn révélation choquante boo xamante ni si daal dina soulever ay graves questions sur la gouvernance, la transparence et la crédibilité de l'État du Sénégal.
C'est sûr que Madiambal moo ne Ndeye Khady Ndiaye dafa yor ay marché état.
Waaw, mais Cheikh, dégg nga li mu wax? Man
Non, non, au nom du Seigneur, damay laajte, xaw ma.
Ah, xamoo.
Dama ne est-ce que c'est sûr que Madiambal noonu la ko waxee, mooy que ne Ndeye Khady Ndiaye dafa yor marché bu état jëm ci wàllu armement? Damay laajte.
D'accord, léegi attends, ñu dégloondoo li nga xam ne moom lay Madiambal.
Waaw, il faut ñu déglu ko pour balaa ma ciy bëgg a commenter.
Li mu wax dégg nga ko, Cheikh. Mais mën nañu ko déglu après ñu xool ba xam justement naka la demee.
Ok.
Ay nitam amul ragal ba mu defee réunion ak ay nitam, amul lu mu yekkul Bamba Cissé ni ko lu tax nga sàggan ba kii génn dëkk bi. Xam nga lu mu leen wax? Oui, marché armement Sweet Beauté Ndeye Khady Ndiaye biñ ko jox da koy tuuti. Yow loolu jaaxalu la. Sweet Beauté ay marché armement, loolu tax bañoon ma tudd ko, moo taxoon mu ragaloon ma génn, mu ragal ay yenn image yi nga xamee ne que xëy na rafetul a gis mu génn. Xëy na loolu am na, waaye man bu ma dee génn dinaa génne leneen. Te ba may waxee Birame Diop, dama ko ni wax ni ko yooyu muy ragal nee ko c'est pas le plus important pour man, wala du loolu doxuma ci yu mel noonu, wala bu ma ciy doxit day dem ba xëy dem naa ba je n'aurai pas le choix. Moo tax damay génne la nga xam ne c'est des questions de sécurité nationale yi nga xam ne war nañ cee bàyyi xam Sénégal yi waruñu ko mën a umpale. Te loolu laa waxoon man, il s'est passé des choses dans ce pays là que les Sénégalais ne doivent pas ignorer. Loolu moo tax aussi dama lay ngay expliquer parce que wax day am seede Babacar. Bind naa fi bi ma demee ma bind benn papier di joxañ Ciré Clédor Ly, di wax politisation dossier bi. Ciré Clédor Ly bi ñoom bi ñu gañee nguur gi dafa dem nekk avocat ci projet, ñi ngi di jéem a lijjanti sax pour ñu antidater contrat am, fekk am naa contrat bu njëkk bi.
Alors Cheikh, muy noonu. Lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo si tukkee, Cheikh.
Waaw, encore.
Lii la ñu Madiambal wax. D'accord, rapidement.
Waaw, jeu la def, jeu politique, te c'est normal, parce que démb bi ma la présenté laaj la question, yow ngay chronique bi ma la ne loo xam ci Madiambal Diagne, nee na de mbir mi lépp politique la. Maanaam danga ma ne Madiambal mënut a ñàkk a wax ne politique la parce que politicien la. Kon li muy def nii tamit la ay ñoñom di jël ci wàllum politique.
Tout à fait.
Xam nga lii yëpp lan lay wane aji? Lii day wane ne comme Madiambal Diagne bëgg na génn def communiqué, état bu Sénégal bañal ko ko, jaarale ko ci ay ab jigéen, toroxal jigéen, muri suturam, may ma sol daal la ñu bañ yóbbu ko kaso. Moom tamit Madiambal Diagne, xam nga la leen wax? Loo leen xam ci Maïmouna Ndour pour yóbbu ko kaso, xam naa lu ko raw ci maanaam Ndeye Khady Ndiaye, te ne patt ak moom di noppi. Kon état bi ñoom ñoo njëkk a dugg maanaam ci wàllu xuññi sutura doomi aadama, wala waxal nit lu amul, wala sosal gor. Li yëpp day wane grandeur. Xam nga dañoo on est en face des politiciens yoo xam ne lu ñu la xamal ci lu bon dañ koy wax. Madiambal Diagne bëgg leen jàngal ne am na lu ma xam, nekk un chef d'état wala un homme d'état noppi, parce que Madiambal Diagne même bu fekkee yorut nguur, c'est un homme d'état. Léegi ñoom ñoo bëggoon yàq Maïmouna Ndour Faye muy ab jigéen. Madiambal Diagne indi leen beneen dossier jigéen bu gën a garaaw. Xam nga dañ ne ay nit yu armé ñoo dem arrêté Madiambal kii ki nga xamante ne ay nit yu armé ñoo dem arrêté Maïmouna Ndour Faye. Mu ne leen nag armé yooyu ñu indi sama télé sax, am na ku jigéen koo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Pastef di gagné ay marche, parce que Macky Sall dañ doon wax ne 45 milliards ci ay armes moom la doon yor. Mu ne leen léegi ñu scandale bi ngeen doon tuumal ma ki nga xam ne mooy Macky Sall ci 45 milliards ci ay armes, jël nañ ab jigéen boo xam ne ndax moo taal réew mi sax leeragul, ndax dafa complot Ousmane Sonko ca Sud Bëtë leeragul, parce que tracé guñu mu leer. Loolu noonu yëpp tax maanaam ñoom ñu jël Jox ko ay marché yoo xamante ne jigéen léegi amut compétence. Yow, compétence massage nga amoon, lan moo ko boole arme? Loolu tamit c'est la grande question.
Massage, est-ce que amoon na ci compétence boo dëgër?
Non, Ousmane Sonko moo wax ne am nañ agrément. Agrément massage la am, mais ak agrément porteuse d'armée, Ndeye Khady Ndiaye amoo ko. Ndeye Khady Ndiaye, dam la ne moom, est-ce que sax lance-pierre mën na ko téye? Est-ce que xam na nu ñuy lancer pierre ba mën a jël ay arme? Benn bi aji suñu jigéen réew mi nañ am fulla, am fayda, am sutura, xam liñ leen di doyee. May mën a fay rayante na ba boo nee média Sénégal ñu tudd ko.
Tout à fait.
Ay surtout fa Diop Fall, loo ko mën a ŋàññi, jàmbaar la. Léegi Ndeye Khady bii ni nga xam ne sacrifié na avenir am, est-ce que war na nangu ab état di ko mbubboo, di ko jox ay marché armé te amu ci te amu ci kii?
Non, non, non.
Xam nga dañuy wax ne des fois jigéen ñu ne motul imam, am benn pas bu ma nee loolu warta metti, jigéen motul imam mais mooy jur imam. Ñu ne jigéen maanaam tekkiwul dara, benn pas ne ma ku bëgg a tekki takka ci. Parce que boo takkul jigéen doo tekki. Kon jigéen ëpp nañ ko di xeeb ci réew mi, mais na fekk jigéen bu serein, jigéen boo xamante ne xam na maanaam dañ koy doye, waaye jigéen boo xamante ne wax dëgg neex Yàlla yenn njuuj njaacu état yi bu mu ci dugg. Man de moom mu jaayoon ngorom doon PCA sax, ñu ŋàññi ko 3 fan si 72 heures ko mu métti ko, moom mu gënal ñuy wax marché armement. Te marché bi sax gëwuma ko paf. Man dama jàpp ne ay matériel de tatouage la rek, parce que dama jàpp ne wax dëgg neex Yàlla amul benn raison bu ñu wax Sénégal bu Cheikh Anta Diop, Sénégal bu Amadou Mahtar Mbow, ñu mën la ne ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye moo téye marché armement Sénégal. Non, non, nañ ñu wax yan armement, parce que man dama jàpp ne gëm naa ne ay astuce féminin rek lay doon, mais du doon ay armes comme je l'entends, parce que arme moom expert moo koy def, koo xam ne am na matière grise ci mbir mi. Mais mënuma ko gëm pour l'instant. Waaw, mun na doon noo xam ne dafa mer rek ngemm, jàpp nañ ab jigéen mu bëgg leen wax ne ni ngeen xamee sama jigéen, maanaam bëgg ko toroxal, yor naa information ci seeni jigéen tamit pour yàq ko. Ndax Madiambal Diagne du yàqkatu jigéen.
Alors est-ce que jàpp nga ni aussi tamit, Cheikh, Madiambal bu amoon des preuves palpables te muy wax dina am contentieux avec la justice, xam ni nguur gi fi ñu féete ak moom duñ ko may dara, Madiambal di gën a def ay révélation sur d'armement ci Ndeye Khady Ndiaye? Wax ji tamit il faut lui donner justement du crédit et le bénéfice du doute li nga xamante ni moo nekk def, parce que Madiambal lu mu wax ci diggante Sonko, Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, du ma ne nañ ko gëm, mais ku ci dem ba bind ci livre Adji Sarr ba muy génne, yow xam nga li xew, nga dem ba les autorités du Sénégal ñoom xam nañ fa Adji Sarr dem, xam nañ ni mu génne là aussi, kon ko jar a bàyyi xel la ci wàllu woowu.
Waaw, mooy li ma la wax, Madiambal Diagne daa mel ni ku ab yoo matta rek di nga wéqu wala nee balaa ngaa dee wéqu, comprendre nga. Ci révélation lañ ko xam, mu ngi ci angle am, nguur gi ñoo newul ci seen angle. Nguur gi ñoo fekk koo xamante ne bi ñuy opposé dañ doon defaral émission en ligne, ñu fekk nit ñu defaral ko émission en ligne. Mu bëgg ko xeex. Parce que Madiambal révélation ci lañ ko xamee aji. Ni nga miinee plateau toog présenté. Madiambal Diagne li nga miin miinu ko, lim xam mooy lu nit mësut a dégg ci àdduna. Maanaam mu wax ko. Tey mu ngi woon France. Liñ bëggoon, man maa ngi doon xaar ci Madiambal mu génn def benn sortie avorté, ñu ne amatul accès ci information Sénégal. Ndekete moom dafa bokk ci ñu nga xamante ne pour seen audience gën a yokku ak seen maanaam wàllum xam-xam ak accès ci biir maanaam service sénégalais wala administration. Extradition bu Madiambal Diagne wala li mu daw ñu koy tuddee fugitif. Yàqul ne lépp bëgg, lépp lu mu bëgg a xam ndax Ousmane Sonko lii la reeree am déet. Moom Madiambal da koy xam. Maanaam tëj kaso Madiambal Diagne tekkul ne dootul am information ci réew mi. Tëj ko kaso wala extradé ko tekkiwul ne maanaam Ousmane Sonko lam reeree du ko xam. Day gën a gëstu sax. Parce que koo xam ne yow yaay xeexaa moom, mais say agent secret ñoom ñoo wax Madiambal Diagne ne bés booy lekkati moytul lii. Maanaam Ousmane Sonko sax man gëw ma ne moo gën a nekk au diapason sur l'information sénégalaise ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne, parce que ba muy jóg jógul koo xam ne ba muy am kër 2001 amagoo bac nga bëgg a ñëw di ko tëj yooyu saa waay mënta ne.
Bien sûr, tout à fait. Alors Cheikh, l'affaire Madiambal Diagne, justement, est-ce que jàppoon ni comme ni mu ko waxee am na benn cabale politique wala acharnement bu nga xamante ni si am na ci?
Non, ñoom ñoo ko woo. Madiambal bu sañoon du am politique, mais xam nga boo woowee naar ci nguuxum sow da nga ko yombalal. Parce que moom lañ ko yaree ba muy doon ndaw ci la ne ba muy màgg. Te ku la njëkk a dof ëppi lay sagar. Te Madiambal ba muy dof ñii ay nit lañ. Après dañoo koo dab bugg a dofa ndox moom, te moo leen di gën a maanaam kanasu ci ndof gi. Pape Ndiaye bu Walf, ñëpp xam nañ ne xaw ma ko ci parparloo. Dafa ne man daal li ma métti ci àdduna mooy ñii xamuñu fi leen Madiambal Diagne ci jëmale. Mais imagine toi un journaliste nga jàpp ko, jàppale ñeneen ñaaru ju ci seen yoon nekkut.
Bien sûr.
Yow Madiambal Diagne mu ngi ñoom Madiambal Diagne mu ngi ci réew mi, mais joteex Madiambal tax na ñoom ñuy toj seen doomu réew ci yoo xam ne seen yoon newu ci.
Te nag aji, corporatisme bi dafa des. Man su ma doon Sen TV léegi laay génn accordé Madiambal Diagne interview, ñu tëj ñu. Ñu dem ITV, ñu tëj ñu. Pape Alé Niang.
Mais yow doo Madiambal.
Ah.
Woo ko téléphone.
Ba ma amoon ci moom accès.
Wol Bachir Fofana.
Man aji, samay maam bala leen rey, man bu ma kasoo rayoon sax damaa noppale ko. Parce que réew mi ragal newu fi quoi. Comprendre léegi de ce fait Pape Alé Niang waroon permettre ay journalistes ñu defal te première exclusivité Madiambal Diagne. TFM, autant pour moi.
RTS.
RTS ñoo ko waroon sàkku.
Bien sûr.
Parce que Madiambal Diagne mënoo wax ñaari journaliste yi gën a mag ci réew mi te tuddoo ko. Kon ñoom ñoo waroon def démarche yi, ñëpp taxaw ne am na journaliste bu war a wax muy Madiambal Diagne. Ñu déglu ko, te loolu day tax ñu xam ne démocratie bi bu ñuy wax ci maanaam RTS mu ngi fi, mais RTS boo xamante ne comme Macky moo fi woon après la pluie c'est le bon temps. Ñoom ñu ñuy gëmloo ni maanaam ñoom ñu ngi def équidistance, mais li day wane ne rek maanaam équidistance boobu amul, parce que ñun dañoo am droit à l'information, xam Madiambal Diagne li ñu koy toppee dëgg la am du dëgg. Man mi jàppoon ne dafa daw, tey bu mu waxee dama wax ne damul. Parce que yow démb rek fii nga toog nga ne aji wax dëgg neex Yàlla Madiambal daa daw.
Waaw, li ma gëm laa.
Ñu ne la Madiambal Diagne bu fekkee pire que ça lay dund, nga yeewu tey nga gis sa ñaari naataango ñu tëj leen ndax benn jëmm boo xam ne dañ koy tuumaal ci lu amul.
Tout à fait.
49 personnes ñoo bokk ci élite projet, Madiambal kese lañ ci jàpp, ay procureur, ay commandant, lépp xam lu ci xew. Mais ñu ne yow sa kanam Macky lañ ciy gis, neexoo ñu kaa ñu tëj. Loolu moo fi am.
Vraiment.
Moo fi am ah.
Doy na waar, ça c'est de pur l'acharnement wala arbitraire. Alors on termine sur Madiambal Cheikh. Moom la gars yi mujjee embarqué. Déjà sax nee nañ dañ ko doon wër, mais par la suite ci doon ko daal di jàpp. Alors Cheikh, li ñu mën a jàpp ci li nga xamante ni si moo daal di nekk aussi l'affaire Babacar Fall, moom tamit ginnaaw émission bi ak Madiambal Diagne, une heure de temps après ci la ko gars yi daal di jàpp. Aux dernières nouvelles en tout cas, li ñu mën a xam mooy que dañ ko menotté, daal di koy embarqué selon Mohamed Alim Ba, moom mi nga xam ne moo doon animé de toute façon l'émission. Alors tey les journalistes justement ils sont dans l'impasse, ay jafe-jafe rek la ñu moom la ñu fanaanoo démb, moom la ñu yeewoo tey, mu nekk loo xam ne c'est à dénoncer. Et gis nañ SYNPICS def ci waa CDEPS def ci li nga moo nekk des vagues d'indignation, même l'opposition du Sénégal, les politiques ont parlé ci loolu.
Waaw, daa am fu muy tollu aji. Du doon marche moo koy faj. Nee naa la képp ku bokk CDEPS am ko média, jëlal sa responsabilité. Nga invité Madiambal Diagne, ñu jàppale nga tëddi kaso, ma xam ne li ngay xeex gëm nga ko. Mais ay rassemblement, on est réew mi depuis 1960 ñu ngi naan on est de tout cœur avec toi. Je suis derrière Abdou Nguer, te yow pare yow pour tëdd kaso. Bu leen Babacar Fall ëpp ngor, bu leen Maïmouna Ndour Faye ëpp ngor, parce que ñoom li ñu bëgg ci réew mi loolu ñoo ci bëgg ci réew mi. Xeex daa am fu muy aw, maa ngi sa ginnaaw du ko faj. Foo ne foofu laay dee moo koy faj. Te nit ki dañ ne bu dee sa soppe la war nga gëm ne corporatisme bi am na aji man de ba jusqu'à la preuve du contraire. Yaa xam yaa tooñ wala tooñoo, mais li ñu séq muy liggéey bi, même boo ci tooñ ñu lay jàpp, dinaa defaat la tax ñu jàppale pour ma tëdd kaso. Kon ñii ne CDEPS yii nii yëpp nañ bàyyi yooyu noonu te dem interview Madiambal Diagne, ñu tëj leen kaso, ñu xam ne journalistes yi duñ ay ragal. Jigéenu Talaatay Ndeer buñ ñu ëpp fula, ñoom ñëpp dañoo taal seen bopp ndax fula ak fayda, bañ ay góor yu leen tëddee ndax seen jëkkër nekk fa woon. Réew mi ci loolu lañ ko mooñ. Est-ce que comprendre? Babacar Fall nag lenn laa ko yërëmee. Régime bu ñëw ñu foog ne ci lay noppalee ko, keroog lay gën a dugg ci tàggatémbe. Fii la interview Mansour Faye ne ko maa ngi lay laaj ci telle question, mu ne ko boo ma ko waxatee ma plainte la. Loolu gàcce la cim réew.
Tout à fait.
Fii la ñuy dagg ay vidéo Bassirou Diomaye Faye, ñu naan ay Bassirou Diomaye nee na lii la wax ci Babacar Fall. Maanaam régime bu ñëw, ñu foog ne Babacar Fall dina noppaleeku. Gàcce ñëw dalaat ko, répression ñëw dal ko.
Tout à fait.
Moo tax Bouba Ndour xamoon na li muy jooy. Nit ñi dañ foog ne Youssou Ndour li ñuy def Youssou Ndour moom lay jooy. Jooy loolu de dafa xam ne nekk naa ci dëkk boo xam ne sama mag juum na ba investir ci presse. Te presse boobu tant que Pastef mu ngi fi, duñ am jàmm. Loolu la doon jooy.
Répression rek.
Répression, duñ am jàmm. Parce que mënuma jàpp manot manot laa la wax.
Vraiment. Pour juste une interview nga mën a tëj nit.
Dégg lu la bëy yi sax kenn takkatu ko buum. Bëy yi même boo leen di yóbbu maanaam ñu lekki ñax, kenn takkatu leen buum, parce que léegi bëy yi sax am nañ liberté ci réew mi, mais nit ñi lañ jatang ne leen doo leen fa am liberté. Te dafa am lu may wax, am na benn un penseur qui dit que on connaît le niveau de développement d'un pays par la manière dont on traite les animaux. Dëkk pour nga xam ndax mu ngi développé am déet, xoolal ndax mala yi am nañ fa avion. Te réew mi mala yi rek ils sont emprisonnés. Waxatuma la nag nit ñi. Te loolu c'est à éviter parce que daa am lu ñuy tudd le concept di minka ilayka. Maanaam yow la nga def nit, nee nañ Yàlla yi démb da ngay def benn affaire mu bàyyi ba dëwoon wala ba nga faatu mu fay la ko. Mais léegi bal teng si la da ngay dóor ci miir bi mu ñëw yegg ci yow. Kon Ousmane Sonko ak régime am nañ xam ne maanaam jaru ko.
Léegi Babacar Fall fiita ma ko tooñ. Parce que xam nga dañoo nekk ci régime boo xam ne képp ku fi mucc da ngaa ragal. Te Babacar Fall comme du ragal, victime lay doon ba ilaa yow mi diin ba ñii di jóge au pouvoir.
Tout à fait.
Maanaam comme dañ ne dafa am fit, Maïmouna Ndour Faye ñu teree ko mu ñëw diffuser ko. Loolu mooy corporatisme. Mais ay CDEPS si nii sawaay kenn parewu ci pour tëdd kaso.
Non, non, non.
Parce que dañ jàpp ne Maïmouna bu demee instruction, ñii dañuy xalaat ne bu ñu tëddee kaso ndax Madiambal Diagne daw na. Mais Madiambal, li nga waxoon démb, boo bëggee nag xeex bi neex, Madiambal da ngay ñëw. Yaa ngi comprendre? Tuddee waxuma nag dafa daw ak daw, mais dama ne ab jigéen boo xamante ne dafa vulnérable. Réew mi yëpp, jigéen ñi yëpp ne duñ def presse, moom mu takk fi tam, moom kese def fi presse, nangu tëdd kaso ndax yow nga toog fële. Maanaam Madiambal, jabaram tëdd na kaso, ñibbisiwul. Ñaari doomam kaso, ñibbisiwul. Ab sëriñam kaso, ñibbisiwul. Ñaari xaritu journaliste am kaso, maanaam ñibbisiwul. Kon loolu rek la waroon def lecture, ñibbisi nag ngir Yàlla war a sóoli.
Ah, bien sûr.
Daa war a ñibbisi.